Waxuma man, mais les hommes de presse, les caméramens, les ñeneen, les reporters, ay nitu làmb lañ yuy liggéeyal làmb, fexe làmb yegg si fii. Nañ ñu ci jàppale, dañoo sonn ci xeex bi, dañoo sonn si bu ñu ñëwee làmb ñu ñuy toroxal, dañu def yu ñaaw. On en a marre. Keroog suñu biir télévision lañ ñu fekk bu ma fa suñu nit. Am na yoo xam rafetul. Ñoom ñooy mbër yi, ñun ñoom la ñuy mettre en avance. Ñoom ñooy mbër yi, ñun ñoom la ñuy mettre en valeur, ñoom la ñuy mettre en avance. Kon nañu respecté ñi leen di defal loolu, ndax su ko defee liggéey bi gën a rafet. Mais xam nga dañuy ñëw fii ci plateau yi, xoolal kii ñëw fekk fii suñu technicien bi def ko dara mu jaxase ko fii bëgg xeex, moo tax sot nañ ko. Amul yooyu de, ñun ñëpp ko sot.
Ah, yow yaa doon sot waa Yëmbal,
Doo dugal naa ñaari coup, dugal naa ñaari coup yu wóor yoo xam ne dal na ko.
yow doon sot waa Yëmbal.
Làmb ji neexoon na, sant Yàlla ci journée tay bi, alhamdulilah, parce que yegg si nañ ci 19 20 bi ñu ko waxee, ñu bëri dañ doon reetaan naan li ñuy wax du am. Mais bon, sant Yàlla, parce que nit ku nekk gëm-gëm nga am, nit ku nekk boo ya li nga yaakaar rek, li nga yaakaar rek moom nga mën a wax ba pare dox jëm si mu réussir. Te nit bu def dara mu réussir du yow, Yàlla sunu borom la, ndax nit mënul, kenn mënul, Yàlla rek moo mun. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom, képp kuy nitu làmb nekk ci làmb am objectif, wala képp kuy nitu làmb nekk ci làmb am loo bëggal làmb, doo la ñu may. Képp kuy nitu làmb nekk ci làmb am objectif booy def ci làmb, nga am foo bëgg a yóbbu làmb, ñi ngi lay ñaanal nga réussir ko, parce que bu réussir ñun ñu ñëpp du suñu réussite, réussite làmb la. Te làmb mbër ak promoteur ñoo ciy gagné. Ñun ñi ñëpp dañoo am métier bu ñuy def boo xamante ne nii amaana bu làmb amul mën nañ dem def leneen, mais mbër ak promoteur moo tax ñu naan làmb. Kon ñoom Yàlla nañ ci réussir, su ko defee làmb réussir.
D'accord.
Maa ngi leen di bëggee, journée tey bi neexoon na, xale yi fi bëree bari na, champion yi bari nañu, mais xam naa dañ koy commencé rek ci Bouba ak Mbacke Faye. Félicité Bouba. Bouba il faut mu mel nii, xam naa dafa ñu bëri duñ koy bàyyi xel, dafa bokk ci mbër yi nga xamante ne nii il passe inaperçu, moom ak adversaire am tey. Dina am ci groupe de football joueur boo xamante ne nii bu rombee da nga naan du joueur, mais bu dëggee bal bi rey la. Bu dafa am ñu mel sportif yu mel noonu, te Bouba noonu la mel ci bëre. Mbacke Faye aussi noonu la mel, il n'a pas démérité. Bëre na bëre bu leer, def na lu rafet lu mu waroon def, mais Yàlla sunu borom mooy dogal. Lamb day am gagnant, am ku perte. Tey Mbacke Faye, Bouba la Yàlla dogal mu gagné, mais avec la manière. Jël bi dàq ci journée bi moo ko daan. Ñu félicité ko, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm.
Yëmbal amaan na.
Beneen bi si topp, ordinateur Njaga Doole. Njaga Doole wane na ni dafa bokk ci làmb. Ordinateur na dem jàng xeex, moom xeex rek a ko manqué, amul leneen lu muy jàng ci làmb, moom xeex rek lay jàng. Bu jàngee war na mën a jàng xeex nag, parce que ci écurie bi mu nekk ay xeexkat lañ, ay boxeur tak, ay boxeur yu mag ñoo fa nekk. Kon moom war na mën a xeex. Bu ñu demee ci beneen bi, caatu Daouda Fall, Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Man bëgg naa mbër mu mën a bëre, bëgg naa mbër muy imposer, mais bëgg naa mbër mu respecté adversaire am.
Si.
Te caatu Daouda Fall xale la, day bëre bëre xale. Màgg nga, ndax ñi ngay bëreel du nekkatuñ ay xale ci làmb. Moussa Ndoye du xale ci làmb, Ama Neex du xale ci làmb, te am na defet yoo xam dañuy yàq sa yoon.
Dëgg la.
Balla Gaye numéro 2 bi muy bëree ci biir carrière am, grand xaara xaara, Balla Gaye numéro 2 bi muy bëree ci biir carrière am, Issa Pouye moo ko daan, te boobu dafa xaw mu ngi doon xaw a foo, mais xoolal bi ko Issa Pouye daanee ba pare, est-ce que keneen daanaat na ko fi?
May aca may ñu ay question sax jaratu ko wax.
Dafa góorgóorlu ba yegg ci lay soog a ñàkkaat ci digganteem ak Eumeu Sène. Te bi mu pertee ci Eumeu Sène, ku ko fi daanaat? Kenn daanaatu ko fi. Dafa dem ba doon roi des arènes, soog a bëreewaat ak Eumeu Sène.
Bëreeg Modou Lo.
Kon Thiat Daouda Fall dafa doon xale boo xamante ne si du mbër la am, ndax Daouda Fall ay baayam, mais nay respecté ay adversaire am. Boo entraîné am nga doole, waaye yow Thiat boo xoolee Moussa Ndoye war a xam ne ëppoo ko doole, dàqoo koo bëre, ëppoo ko dara ci làmb.
Micro yi daa bari.
Lépp lu ñuy wax ci làmb rek, Thiat Daouda Fall da ko war a jàng ci Moussa Ndoye, mais amul lum ko ci ëppale. Mais nag làmb la, boo juumul doo daanu.
Mais ban erreur la def moom?
Juum li mu erreur bi mu def mooy daa ñëw imposer koo xamante ne nii daf koo jàngul, jàngul ki muy imposer, da ko waroon a jàng ba pare. Moo tax Thiat Daouda Fall li Ada Fass def ci Liss Ndiago moom defu ko.
Ok.
Dafa ah, ça c'est le parrain.
Ah, le parrain est là, mu waxaale.
Maa ngi lay siyaare, kontaan ci yow, kontaan ci yow bu baax, jërëjëf.
Kan moom micro bi sonn naa de.
Maa la gën a bëgg ci yow.
Sa loxo yi ni ko jiwloo moo tax day métti.
Si
Voilà, noonu nga koy def.
ay yaa baax wax ko sama xarit,
Jëlal bi nga ko fii, képp ko fii. Kan ma xool benn yoon.
ko sama Xarit bi yaa baax jara.
On va gagner ensemble.
Te sama sœur bi war nga ma ñoo bokk yaay de. Ñoo bokk yaay.
Aca Baye Fall. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. C'est le parrain. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Ata léegi kat
Thiat Daouda Fall.
erreur bu mu def.
Erreur bi mu def mooy daa ñëw poussé Moussa Ndoye bëgg koo wan ni maa la dàq bëree, maa la ëpp doole, maa déedéet, du noonu. Ba pare Thiat Daouda Fall na moytu coup yi muy jël.
Si.
Ñu dóor la coup nga ne jot taxaw nii di xaaraat beneen ñëw, loolu baaxul, wóorul, day gaañ, baaxul. Am naa benn xaritu mbër boo xam daa dof, ku yee ko dof loo, mi ngi koñ ba. Waaw, mi ngi koñ ba.
Ok.
Kii nu mu tuddati waay, Tafa Ndiaye la tudd, mbës. Mbës da doon bëre, mais daa jël ay coup do, billaay daa teel a bàyyi carrière bi dof. Jàng Liss Ndiago te Liss Ndiago jàngul Ada Fass.
Ci naka?
Ada Fass félicitation, parce que lamb bëgg nañ ci signature de contrat bu xumb. Lamb bëgg nañ ci coow. Lamb bëgg nañ ci mbër yoo xamante ne dañuy jaay seen lamb. Mais bu ñu ñëwee ba ci biir géew bi, neew ma nga réew ba dof ba dof dof dese. Mais ñëwal def yëfi mbër, te Ada tey yëfi mbër la def. Combat bi waxoon naa leen, man leen lamb ji de bu ñu demee ba ci biir géew bi, ki ci doon mbëree daan. Wax la yoo xamante ni nag nañ koy bàyyi xel, ki ci doon mbër mooy ki nga xamante ni ñëwul pour xeex, ñëwul pour reyante, ñëwul pour dara, daa ñëw pour nax la daan la. Te Ada tey dafa ñëw pour nax si Liss Ndiago. Ada bëri na ak Liss Ndiago di ko jàng, xam nga. Bari na ci ay combat Liss, est-ce que gis ngeen kuy daw jël tànkam? Dafa raar. Benn mbër moo ko def te kooku da ko Liss da koo nooju. Benn mbër moo ko def te kooku Liss da koo nooju. Daan ko bëreeg moom bëre bu rëy. Ñeneen amul keneen ku ko fi defaat. Kon Ada jàng na Liss. Ada Fass préparé na combat am.
D'accord.
Bëgg naa lii ci Ada.
Mais poids wu Liss bi.
Mental bi Ada préparé combat bi. Xel mi mu ko préparé. Sérieux, serein. Ñu gis Ada, dégguñu ko fenn. Gisuñu Ada soirée, gisuñu Ada fenn. Est-ce que di ngeen dégg nit ku taxaw kaas ko? Kenn dootul kaas. Ñun ñu doon xuloog moom, ñun ñu doon wax yëpp. Parce que lii lañ bëgg mu mel. Bis bu continuer ci nii mu mel, mbër du ko mën.
Modou, mel ni Liss Ndiago moo def bër Ada Fass.
Liss Ndiago moo def mbër Ada, mais Liss ci moom point ba pare.
Waaw, Si.
Parce que Liss champion la. Liss dafa am ñu ko yaakaar ci làmb. Amul moroomam bu ko dàq bëre. Parce que Ada Fass wax na ko. Nee na fale ma daw jiitu ko ci bëre bi ndax dafa mën a bëre. Kon xam na adversaire am. Xam na ne adversaire am dafa mën a bëre. Léegi nag Liss li problème am mooy Liss amul constance ci poids am.
Si.
Te mbër da ngay constance ci sa poids, da ngay moom sa bopp. Man bëgg ba bañu ma mbër mu am ba poids, mais da ngay oyof moom sa bopp. Liggéey ko. Te moom dafa war a bokk ci xale yi nga xamante ne d'ici 10 ans ñoom dañ leen di classé ji ci classe ñoom Balla Gaye. Tey fii ñoom Balla Gaye toll dañuy bàyyi d'ici 10 ans ñoom ñoo war a dem taxawi foofu. Léegi nag pour ñu dem taxawi foofu, il faut ñu am ñu nekk ay professionnel ci liggéey bi. Il faut ñu nekk professionnel ci côté yëpp, nekk professionnel ci entraînement, am hygiène de vie bu baax. Mbër da ngay am hygiène de vie. Hygiène de vie nag waxuñu la ay hygiène de vie mooy nga am heure tëdd, am heure lekk, am heure entraînement, am heure noppalu, am heure booy génn, faire la part des choses. Xam ne tey jii damaa war a dallu, waruma bouger kër gi, nga toog ci kër gi demoo fenn. Nga xam ne tey jii kat am naa benn 30 minutes bu libre, je fais rien, xaama dem xool gars yi dawaat ñëwaat. Nga régler sa bopp, organiser sa life. Modou Lo en est l'exemple. Organiser na life am ba tey jii nii mi ngi toog ci couronne bi. Bëri na ci ñetti mbër kenn daanu ko ci à part Yaxya moom rek ko fi def. Kon na xale yi góorgóorlu, xam ne lii ñu am chance la. Te aussi di wax suñu kilifa yi lii ñu am ñoom it muy jeunesse boo xamante ne bëgg nañu sport, ñoom suñu kilifa yi nañ ko xoolee chance te bañ ko xoolee charge. Bis buñ ko xoolee charge rek dañuy mere. Buñ ko xoolee charge dañuy xuloog ñun. Nañ ko xoolee chance ndax jeunesse mooy chance ci réew. Tey jii am na fi ay dëkk yu bari yoo xamante ci ay génocide lañ génn, Rwanda en est l'exemple. Mais dañoo jugaat seen jeunesse lañ utiliser énergie bi positive ci réew mi. Tey jii bu may ñibbi nii dama jàng Liss Ndiago te Liss Ndiago jàngul Ada Fass.
Ci naka?
Ada Fass félicitation, parce que lamb bëgg nañ ci signature de contrat bu xumb. Lamb bëgg nañ ci coow. Lamb bëgg nañ ci mbër yoo xamante ne dañuy jaay seen lamb. Mais bu ñu ñëwee ba ci biir géew bi, neew ma nga réew ba dof ba dof dof dese. Mais ñëwal def yëfi mbër, te Ada tey yëfi mbër la def. Combat bi waxoon naa leen, man leen lamb ji de bu ñu demee ba ci biir géew bi, ki ci doon mbëree daan. Wax la yoo xamante ni nag nañ koy bàyyi xel, ki ci doon mbër mooy ki nga xamante ni ñëwul pour xeex, ñëwul pour reyante, ñëwul pour dara, daa ñëw pour nax la daan la. Te Ada tey dafa ñëw pour nax si Liss Ndiago. Ada bëri na ak Liss Ndiago di ko jàng, xam nga. Bari na ci ay combat Liss, est-ce que gis ngeen kuy daw jël tànkam? Dafa raar. Benn mbër moo ko def te kooku da ko Liss da koo nooju. Benn mbër moo ko def te kooku Liss da koo nooju. Daan ko bëreeg moom bëre bu rëy.
Ñeneen amul keneen ku ko fi defaat. Kon Ada jàng na Liss. Ada Fass préparé na combat am.
D'accord.
Bëgg naa lii ci Ada.
Mais poids wu Liss bi.
Mental bi Ada préparé combat bi. Xel mi mu ko préparé. Sérieux, serein. Ñu gis Ada, dégguñu ko fenn. Gisuñu Ada soirée, gisuñu Ada fenn. Est-ce que di ngeen dégg nit ku taxaw kaas ko? Kenn dootul kaas. Ñun ñu doon xuloog moom, ñun ñu doon wax yëpp. Parce que lii lañ bëgg mu mel. Bis bu continuer ci nii mu mel, mbër du ko mën.
Modou, mel ni Liss Ndiago moo def bër Ada Fass.
Liss Ndiago moo def mbër Ada, mais Liss ci moom point ba pare.
Waaw.
Parce que Liss champion la.
Si.
Liss dafa am ñu ko yaakaar ci làmb. Amul moroomam bu ko dàq bëre. Parce que Ada Fass wax na ko. Nee na fale ma daw jiitu ko ci bëre bi ndax dafa mën a bëre. Kon xam na adversaire am. Xam na ne adversaire am dafa mën a bëre. Léegi nag Liss, li problème am mooy Liss amul constance ci poids am.
Si.
Te mbër da ngay constance ci sa poids, da ngay moom sa bopp. Man bëgg ba bañu ma mbër mu am poids, mais da ngay oyof, moom sa bopp. Liggéey ko. Te moom dafa war a bokk ci xale yi nga xamante ne d'ici 10 ans ñoom dañ leen di classé ji ci classe ñoom Balla Gaye. Tey fii ñoom Balla Gaye toll dañuy bàyyi. D'ici 10 ans ñoom ñoo war a dem taxawi foofu. Léegi nag pour ñu dem taxawi foofu, il faut ñu am ñu nekk ay professionnel ci liggéey bi. Il faut ñu nekk professionnel ci côté yëpp, nekk professionnel ci entraînement, am hygiène de vie bu baax. Mbër da ngay am hygiène de vie. Hygiène de vie nag waxuñu la ay hygiène de vie mooy nga am heure tëdd, am heure lekk, am heure entraînement, am heure noppalu, am heure booy génn, faire la part des choses. Xam ne tey jii damaa war a dallu, waruma bouger kër gi, nga toog ci kër gi demoo fenn. Nga xam ne tey jii kat am naa benn 30 minutes bu libre, je fais rien, xaama dem xool gars yi dawaat ñëwaat. Nga régler sa bopp, organiser sa life. Modou Lo en est l'exemple. Organiser na life am ba tey jii nii mi ngi toog ci couronne bi. Bëri na ci ñetti mbër kenn daanu ko ci à part Yaxya, moom rek ko fi def. Kon na xale yi góorgóorlu, xam ne lii ñu am chance la. Te aussi di wax suñu kilifa yi, lii ñu am ñoom it muy jeunesse boo xamante ne bëgg nañu sport, ñoom suñu kilifa yi nañ ko xoolee chance te bañ ko xoolee charge. Bis buñ ko xoolee charge rek dañuy mere. Buñ ko xoolee charge dañuy xuloog ñun. Nañ ko xoolee chance, ndax jeunesse mooy chance ci réew. Tey jii am na fi ay dëkk yu bari yoo xam ne ci ay génocide lañ génn. Rwanda en est l'exemple. Mais dañoo jugaat, seen jeunesse lañ utiliser énergie bi positive ci réew mi. Tey jii bu may ñibbi nii.